أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, julli ci ab yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, te mooy nu wax leen assalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw nuyoo bi, noo ngi doolee ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, suñu borom gën ko fee yàggal te mottalil ko mbooleem la nga xam ne mooy ak mébétam, waaye njaboot gi ci ginnaawam suñu borom yàggal leen fi ñoom it te wéral leen te nangul leen liggéey bi yëpp. Di fàttali suñu bopp, di leen fàttali ne ñi ngi ci weer wu màgg, weer woo xam ne duñ ci agsi mukk lu may ne ay xel day daj, bis boo xam ne ki gën ci ñi Yàlla bind ci la gane woon jamono, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk weer wu ràññeeku ngir lim ci feeñ moom yi nekk koo xam ne ci ak mbaaxam gu ko suñ borom defal, ak yiwu ko suñ borom defal, ak teraanga ju ko suñ borom defal, ci loolu la suñ borom sagale képp koo xam ne topp nga yonente boobu muy alayhi salaatu wasalaam. Bu ñuy waxtaan ci lu aji ci ganek ku baax kooku, danañ ko waxtaane tuuti ngir net li histoire ba nam demee woon, ngir ñun ñëpp ñu mën caa xamee loolu kimtaan la gu Yàlla indi woon. Am na yu baree baree bari yu ci xewoon, yaa gis na ko wax at yu jot ñu di ko wax di ko waxaat. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu àndee ak waajuram mu jigéen te gëneegul àddina ya doon xew, nga xam ne mësta xew ci nitu kese. Waajuram ba mu ko luccee ba mu gënee jamono la xew ci guddi googu nga xam ne mësta xew ci guddi gu ko jiitu te xewatu ci geneen guddi. Kenn nit ku gane àddina rek suñ borom def lu kimtaan, wane kimtaan yoo xam ne képp ku nekkutoon ci ak dëgg, képp ku doon jaamu xërëm, képp ku nekkoon ci loo xam ne du lu Yàlla gërëm, keroog sa tabax màbbu na, saw fit tiit na, la nga doon defar yàqu na. Am ci yu baree bari yoo xam ne kuy jàng Jazbul Xuloob bu Seexuna Seex Ahmadul Xadim da nga fekk mu nett di ko ci nettali yu leer. Mu bokk ca lu mel ni tabaxu Kisra boobu ñu xamoon, mu nekkoon taax mu kawe lool te doonoon loo xam ne lu dëgër la woon. Bi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gënee jamono daa màbb moom taax mooma ngir tiit. Sawara waa Faris wan doon jaamu it, nga xam ne ay junni at lañ ko doon jaamu ca la leen jiitu, la jiitu woon gane ak yonent bi alayhi salaam. Loola it ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gënee jamono, sawara woo daa giim, daa fay ngir tiitaange. Mbooleem jinne yeeg soyaati yi daa dem asamaan daan jëli ay xibaar di ko jox jibar yi, kenn mënut a dem. Ku dem ñu lay sànni ay jum, di la dàq, di la dóor, comme ni ko alxuraan nettalee. Muy ay mbir yu bari yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di feeñ, yu baree bari dem, yu baree bari dem, mboolem xeeti lëndëm ak mboolem xeeti tiis ak mboolem xeeti lu ñuy ragal lépp fàddu. Kooki nag mooy alayhi salaatu wassalaam. Kooki mooy ki Yàlla tànn ci kudul moom, moom alayhi salaatu wassalaam. Kooki mooy ki nga xam ne balaa kenn gëm Yàlla gëm gu mat sëkk, da lay gënal sa yaay, gënal la sa baay, gënal la sa jëm, sa ngëm door a mat. Kookoy alayhi salaatu wassalaam. Kooku nag dis ku tëkkale ak mbindeef koo xam ne balaa Yàlla nangu sa liimaan, sa gëm Yàlla, balaa ko Yàlla nangu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da lay gënal sa bopp, gënal la sa baay, gënal la sa yaay, gënal la nit ñépp, nga door a am ngëm Yàlla. Kooku ku nekk xam ne am na fu ko Yàlla teg. Ku nekk xam na ne suñuy jullee ka nodd lépp turu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci biir julli gi. Kooku kon am na cër te Yàlla foo xam ne loo xam ne keneen amu ko.
Kun fa dugaloon aw turam ak koo mën a doon, keneen ku mën a doon, nodd ga day yàqu, julli ga day yàqu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax la Yàlla maye nañ kuy julli ba nekk ci biirub julli nga dégg ku tudd aw turam nga julli ci moom alayhi salaatu wasalaam, te fekk yaa ngi ci biir julli gi, te loolu du yàq ak julli. Kon xam ngeen ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa ko Yàlla teg, tegu fa meneen mbindeef, Yàlla ko yëkkatil boppam, def ko muy xiyaaru naas, def ko muy tànneefu nit ñëpp. Nit ñëpp bu ndajee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen tànneef, mooy ki gën ci ñoom, mooy ki Yàlla gënal ci ñoom. Kooku nag kon warees na koo xam ngir ñu mën a jariñu ci moom, ndax moom de daa wax ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Man daal li tax ma ñëw daal, li tax ñu yónni ma daal du dara lu may rek mottali jikko yu baax yi, bëgg ni ñëpp nekk ay sang, ñëpp gëm Yàlla, jaar ci yoon wa Yàlla soxla ku fa jaar, bu ëllëgee ñëpp am aljana. Nee na loolu Muhammad moo ko yónni, moo ko tax a ñëw. Muhammad du yónnente boo xam ne suñu borom daf ko yónni ci xeet yépp. Mboolem yónnente yee jiitu woon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yónnente buñ ci masaan daan yónni dañ lay yónni rek ci saw xeet nga cay gindee, waaye Muhammad dañ koy yónni ci mbooleem xeet yépp, yónni ko ci mbindeef yépp, ci nit ñépp, muy jubal ak a gindee. Ñu am sas wu rëy nag woo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko teg, muy ñu roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mbokk yi, yónnente boobu nga xam ne mooy nabiyul huda, mooy yónnentam jub, nekk nabiyul rahma, nekk yónnentam yërmande, nekk koo xam ne daa dikk ngir xeet li xeet woowu. Dikk na fi ba dem, waaye jàngale na mbooleem lim nekkoon. La ëppal solo ci guddi googu nag suñ ko dee waxtaanee ak bis boobu suñ ko dee waajal, mooy ñu fas yéene roy ci ay jikkoom, donte lu néew la. Suñ lépp dañ ko war a copier ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aleykum salaam. Ndax loolu la ñu Yàlla jàngal, loolu la ñu Yàlla sant. Yàlla daf ñoo sant ñuy roy ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbooleem ni ñuy jaamoo Yàlla, waaye mbooleem ni ñuy jëflante ci suñ biir dañ koo war a royee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam. Mbokk yi, ku nekk xam na ne yonte boobu nga xam ne loolu mu junju ci lim doon jàngale, la ca gën a fees mooy ne dañ koo yónni ngir mu mot li, aleykum salaam, ngir mu mot li tedd ngay jikko yi. Ku nekk xam na ne nit ñi ñëpp su fekkante ne góorgóorlu nañ ba roy ko ci tedd ngay jikko, ñëpp ay sangale ñi doon. Mbokk yi, ñëpp ay sangale ñi doon. Li gën a mën a roy, li gën a mat a roy yonte bi alayhi salaatu salaam mooy jikko. Yonte bi ku rafet la woon jikko la, ku baax le woon la, lépp lépp la baax le woon alayhi salaatu wasalaam, lépp la baax le woon. Ku mënoon a julli la, bal sax moo dàqoon a julli ku dul moom. Ku rafetoon nu muy jullee la, bal sax moo ko gën a rafet la keneen ku dul moom. Ku mënoon a woor la, bal sax moo ko dàqe woon keneen ku dul moom. Kuy woor sax ci moom ngay roy na muy woore sa koor door a baax. Mboolem jaamu Yàlla yépp, ku mënoon a aj Màkka la, ku mënoon a nangam la, ku mënoon a nangam la. Waaye mbokk yi, seet leen ba ko Yàllay tagg la ko Yàlla tagg: wa innaka la ala xuluqin azim, xuluqin azim. Yàlla bàyyi na julli ya, bàyyi na koor ya, bàyyi na lépp, jikko ja la jël, jikko ja. Sëriñ Tuubaa nee na ko wa huwa akmalul wara, akmalul wara xalxan wa xuluqan zahara wal mislu xattu lam yura wala yura fi siyam. Akmalul wara moo gën a complet ci mbindeef yépp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ci lan? Xalxan wa xulxan, ci ni ko Yàlla binde ak jikko ji mu amee. Loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa nee na moo ko gën a mottale ñépp. Akmalu af'al tafdil lay tëggoo foofu. Moo gën a nangam, moo gën a complet ci mbindeef yépp. Ci lan? Ci alxalq ak ci alxuluq, jikko ak bind. Alayhi salaam ku rafetoon ak bind la, ni ko Yàlla binde. Maanaam kenn mës a gis sax nit ku rafete noonu ni ko Yàlla binde woon. Mboolem li Yàlla bind moo ci gën a rafet. Bokk na ci loolu li koy saxal, benn xista bu gàtt ma jaarale ko fi. Am na koo xam ne ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam génnee diggante su gàtt ànd ak kenn ci saxaaba yi, daa am kum romboon koo ko yor ay gàtt, gàtt yu loop yoo xam ne amuñu sax soow, juruñu sax bay am soow. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa bëggoon buñ amee digal ci gàtt yi ñu rat. Mu ne ko gàtt yi dañoo mën a def sax, mën a jur sax bay génneem soow. Fekk gàtt yaa ngi loof ba nga xam ne mu ne ko ñun koy suñ ci amee ndigal rek, mu jox ko ci ndigal. Yonent bi laal batt ya, gàtt yooyu di génne ay soow.
Ñu jël ci lañ ci soxla, bàyyi gàtt yee, gàtt yee duuf lool. Ba yonent bi demee, kan dénkoon gàtt yee moom ba mu dikkee, borom gàtt yee ba mu dikkee ba mu koy nettali, dane ko jëmmu jooja maanaam man musumaa gis ku rafete noonu. Kooka ko jëmm ji doon def loolu nam mel ci ab rafetaay, man musumaa gis ku mel noonu. Ku nekk dañ koy melal, waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mu meloon ci ab taar, ni mu meloon ci ab bind, loolu moom doomu aadama suñu borom muy ko jeneen doomu aadama ci la ko jiitu woon ak ci li ko mujjoon. Loolu mooy li wér ci borom xam-xam yépp saxaw ko ci dëppoog ci. Waaye jikkoom mbokk yi, jikkoom, jikko ji ko Yàlla joxoon, fu mu àggoon ci makaarimal axlaaq alayhi salaatu wasalaam, fu mu àggoon ci makaarimul axlaaq, amut mbindeef moo xam ne mas naa àgg foofu wala nga jege faa àgg. Waaye nag am na lu ca mën a jële mooy ñu roy ko. Nag mbokk yi, nañ leen roy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci jikko ju rafet. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daana jëflante ak saxaaba yi, saxaaba yi nga xam ne moo leen yilif, nga xam ne lu mu leen wax ñu def ko, daana jëflante ak ñoom ci ak maandu, daana jëflante ak ñoom ci jikko ju rafet, daana jëflante ak ñoom ci tedd nga makaarimal axlaaq, daana jëflante ak ñi nga xam ne jotuñu sax gëm Yàlla, dugguñu ci lislaam, daana jëflante ak ñoom ci jikko ju rafet ba mujj yàgg ñépp naw ko ngir jëflante ju rafet alayhi salaatu wasalaam. Am na jëmm joo xam ne bu masaana am mbalit, mbuubit wala sibirit wala lu salt lu mu am, da koy jël dem sànni ko ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëppal ko ko dem sànni ji ko. Dëkkandoom la boo xam ne daa dëkki woon di ko lor, di ko jëf lu ñaaw. Yonent Yàlla moom sallam toog na ba yàgg gisatul jëmm jooja daan def jëf ju ñaaw jooja, mu laajte ko, ñu ne ko daa tawat, mu sol aw dàllam dem di ko seeti. Ba mu àggee waa ji daa dugg ci lislaam, dana ko man nit ku rafete jikko nii man xawma ko, mosuma koo gis. Nit ku lay def lu bon, di la def lu bon ba tële mënatu ko, nga fekk ko fa mu nekk dem di ko seeti di ko yub. Loolu alayhi salaatu wasalaam rek moo ko man. Ana kan ci ñun na natt boppam ci foofu ba xam àgg na foofu mu déet. Sa mbokk dëkk, maanaam nga dëkk doog sa mbokkum julit mu di la lor, mu di la lor, di la lor ba loru, ngay rafetal di jëme ci ñoom. Jooju jikko jikkoy sang la. Mas naa am jëmm joo xam ne dañoo séqoon ab bor te fa waxtu délai wañ ko war a fay ak seegut. Alayhi salaatu salaam jikkoom ji rafet, jëmm ji fekk ko ca biir ay saxaabaam, fu mu amee war ma lool, jëmm ja poñe ko foofu ca biir saxaaba ya, ne ko fay ma sama bor ba, yéen waa Xuraysi nii rek ngeen def, du ngeen fay bor. Seydina Omar génn jeesi bëgg a rey jëmm jooja, bëgg a dagg bopp bi. Seydina Omar saa sam ne ko Omar, li nga bëgg a doxalee du nii. Omar, su fekkee damaa ameel kii bor, danga may wax fayal borub jaambur bi. Kii su fekkee nii muy fayoo borom bi daa ñaaw, danga ko war ne ko rafetalal ni ngay fayoo sa bor bi. Daa nekk Omar duggal ci biir kër gi nga fay ko te nattal ko nangam ci àndaar, neexale ko ngir tiital gii nga ko tiital. Ana kan mooy fay ci, ana kan mooy faye bor ci ñun noonu? Te waaye kan moo tooñ? Ndax moom délai bañ ko war a fayee borom daa ak seegut, waaye daa wax ne daa am lu ma doon seet, lo jikko jun ma waxoon ci ab yónnate ma di ko seet te gis naa ko, kon ashadu an la ilaha illa allah, dugg ci lislaam. Ana kan mooy jëflante ak ñun nii ci jëflante bu rafet bii? Nañ ko roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëmm tiim na ko, yor jaasi di ko wëndeel ngir bëgg a jël ab bakkanam, naa ko tey amul lu mën a tee ma faat la, dama lay rey. Ana kan moo mën a tee ma rey la? Mu ne ko Yàlla sama borom. Jëmm ja daa tiit ba jees ja rot. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam for jees ja ne ko yow nag ana kana man moo mën a tee ma rey la? Jëmm ja di ko tagg, yow ku baax nga, doomi ku baax nga, ila axirihi. Yonent bi alayhi salaam daal koy jéggal, bàyyi ko mu dem. Ana kan ci ñun mooy jekkoo ab noonam noonu di ko baal? Ana kan ci ñun mooy jekkoo ab noonam noonu di ko baal? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam def nañ ko xeeti ñaawteef yu nekk, te ña ko koy def fekk duñ ay jurit, mu di leen jéggal. Jekkoo na ab noonam nu nekk ci biir ab xare sax, jekkoo na ab noonam te fekk ma ngi koy jéggal. Nu nekk daana ko jëflante biir ak ay soxnaam ci jëflante wu rafet. Ana kan ci ñu mooy roy ci moom loolu? Nday Aysa radiyallahu anha nett li na ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daana jëflante ci ñun, ci ñu man mii soxnaam, daana jëflante ak man ci biir kër gi, ci dàqante sax, rawante sax daanañ ko def ci biir kër gi ngir jëflante gu rafet. Daana ma defal, daana ma defal, daana ma defal, daana ma defal. Ana kan ci ñun mooy roy ci ñun sang boobu, koo xam ne yaa gën ñëpp, koo xam ne sang mbaax ak sa yërmande moo tax Yàlla bind mbindeef yëpp, nga wàcce sa bopp ba nga xam ne tey jii lu xew yaa koy lijjanti. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne mooy jiite ca jàkka ja su noddee, amul benn imaam bu fa nekk ku may moom, mooy kay jiite imaam, mooy ji kay jiite mbindeef yëpp. Su waxtu julli jotee, lu mën a xew bu xare ba jotee mooy nekk sa kanam. Su amee lu ñu war a atte moo koy atte, ñaar ñu féewoo, ñaar ñu méngoo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doonoon koo xam ne ku woyofu poos la, ku woyofu poos la, maanaam bëriwutoon alal. Xam ngeen la ko waral la mën a joxe ci yoonu Yàlla moo tax bëriwut alal.
Ndax mbooleem li sahaaba yi def ci ay xare, xare màng mun am rek juróomeel ba Rasulullah saa moo ko moom. Waalamu annama ganimtu min say fa anna lillahi xumusuhu wa li rasul. Yàllaa ko yonentam day lu ngeen màng ñoo moom juróomeel ba. Loolu alal ju bari lay doon. Waaye Rasulullah saa sallam daa amutoon ab magasin, amutoon compte bancaire, da daan jël di joxe ci yoonu Yàlla. Bal sax daana toog te du am lu mu lekk lu ëpp ay fan, ay fan këram duñ am dépasse. Tàndarma ak ndox la ñuy naan, duñ am lu mu lekk. Ci koo xam ne bu sayri nee na ko xeeri Màkka yi, doji Màkka yi, ñoom de sàkku nañ ci yow doon wur sa xaalis nga moom leen, mu ne leen lu ma koy def. Maa ngi mel ci àddina koo xam ne ab xarib la, ab étranger bu tubu boo xam ne dafay jaar jàll, romb ak garab toog fa di noppalu, war a jugaat jàll. Diggante boobu lu ma fi doyee xeer yii ak montagne yii doon ay wur sa xaalis ma di leen moom, lu ma ko fi doyee. Moom moo tànn doon koo xam ne day jaxasoo ak nit ñi, doon ko woyof am mbubb ngir mën a jëriñ mbindeef yëpp, alayhi salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam mbokk yi, benn bis mas naa tëdd ci ak romb jaan, noonu laa ko mën a waxe su dee ci wolofa. Bi mu jugee tëddaay wi daa marqué ci aw yaramam. Seydina Abubakar wala Seydina Omar am ku ko ci xool, ñoom ñaar kenn la ca xool ko ba yàgg muy jooy. Mu ne ko koo xam ne, mu ne ko xoolal waa Kisra seen nguur gii ñu am, yow boo ñaanoon Yàlla rek mu jox la lu ëpp lii mu jox Kisra. Mu ne ko ñoom addina dong lañ am, addina dong lañ am, te ñun alaaxira lañ am te moo ëpp addina. Kon yitteem nekkutoon addina alayhi salaatu wasalaam, da doon jàngal saxaaba yi, di leen jàngal makaarimul axlaaq. Ngir lan? Ngir ñu yor ay jikko yu rafet, ngir ñu mën a wuuf ñëpp, ngir ñu mën a sargal ñëpp. Waaye njàngale mu doon jàngale, moom mu doon jàngale saxaaba yi, mujj na yàgg ñëpp mokkal ko. Seydina Abubakar radiyallahu anhu mas naa am ab jaam koo xam ne ab jaam la ci moom, nu ma ko mën a waxee, moo xam koo xam ne moo koy dundal. Tuuma jaxe woon ca Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, kooka daf caa bokk ca ñu tuumaaloon Aïsa. Seydina Abubakar ba mu déggee loola daf ne damay téye sama bopp ci jëmm ji, dootuma ko dundal, ndax man maa koy dundal ba pare mu wëlbatiku di tuumaal sama doom. Ci Aïsa bañ ko tuumaalee ci tuuma jooju nga xam ne alxuraan weddi na ko di soxut. Loola ba alxuraan wàccee ngir wax leen baaxu sahaaba yi, dama ci jaar ndax li Yonent bi sallam doon yar dañ caa yaru ba ci suñ mag ñi mujj ñii dañ caa agsi ci ñoom, waaye dafa mel ni ñun moom agseegul ci ñoom. Seydina Abubakar radiyallahu anhu ba alxuraan wàccee ne wal yaafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaxfira allahu lakum, da doon yëngal bopp ba naan est-ce que bëgg naa Yàlla jéggal ma kay, bëgg naa Yàlla jéggal ma. Yàlla saa borom nee na na baale, na jéggale, xanaa bëggul Yàlla baal leen, xanaa bëggu leen Yàlla jéggale. Ku bëgg Yàlla baal la, bëgg Yàlla jéggale, boo jekkoo da ngay jéggale. Ndax ñiy jéggale suñu borom subhanahu wa taala nee na irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Ku bëgg Yàlla yërëm la, da ngay yërëm ñi ci kaw suuf si. Ku yërëm ñi ci kaw suuf si rek, ki ci kaw asamaan si yërëm la. Kon Seydina Abubakar dellu ne axakay axakay, bëgg nañ Yàlla jéggal ñu, dellu di dundalaat jëmm jooju nga xam ne moo defoon jawti foofa. Dañ daan baale. Kon nag mbokk yi, ñun nañ leen di baale te bàyyi xëccoo gi, te bàyyi sosolante gi, ndax ku yore Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ngaa war a mel ni sang bu baax bii radiyallahu anhu, Seexna Seex Ahmadul Xadim. Moom day ku nekk xam na ko fi mu jaar ak ay noonam, ku nekk xam na li ko ay noonam def ba mu dikkee mbind mu leer naññ. Xafawtu anil a'daai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lasu at fa. Nañ leen ko roy, moom rek moo mën a jéggale. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.